Hello guys, welcome back to English by Gora. Bon, tey nag li ñu indi tey nekkut leçon, mais genre motivation la. Dama doon seetaan benn émission, mu am benn ndaw suñu invité. Ndaw si dafa doon waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy def émission bi par téléphone. Mu ne ko: "Man kat ci sa émission laa daan seetaan, dem ba dégg ci, dem ba ceeg dégg ci anglais. Donc mën naa wax ni yow yaa ma jàngal anglais." Léegi ndaw soosu la ñuy dem seetaan parce que dañ ko mujj invité émission bi, muy expliquer moom nan la def ba commencé làkk anglais.
So, when did you move here from the Dominican Republic?
I moved here on May of 2011.
2011.
Yes.
Okay, and you didn't speak any English at all?
No, I literally speak two words. It was hello and goodbye.
Yeah. Well,
Léegi ci émission bi, question biñ ko njëkk a posé, bi ko Ellen njëkk a posé, Ellen moom moo ko invité, daf ni ko: "When did you move here from Dominican Republic?" Mun ko: "Kañ nga jóge seen dëkk ñëw fii aux États-Unis?" Mën nga seen dëkk ñoom Dominican Republic la tudd. Diana ni ko, Diana moom nañu invité, mu ne ko: "I move here on May in 2011." Mu ne ko: "Mois de mai laa fi ñëw en 2011." Ellen ni ko: "And you didn't speak any English at all?" Mu ne ko: "Te ba ngay ñëw fii dégg woon dara ci anglais?" Diana ni ko: "No, I literally speak two words. It was hello and goodbye." Mu ne ko: "Man kat ñaari baat rek, ñaari baat moom mooy words, ñaari baat rek laa daan laa xamoon, moom mooy hello and goodbye. Hello maanaam bonjour laa déggoon, maanaam na nga def laa déggoon, ak bye bye kese laa déggoon."
All right. And so you learned English from watching my show, and how did you do that?
Oh my God. Okay, that's a funny story. I was just flipping through the channels, just flipping to it, and I just came out to your face. You were there. And I asked my mom, "Who's that?" And my mom was like, "She's Ellen. She's really funny. Just watch the show. You will love her." I'm like, "But I don't understand what she's saying." It's like, "Me either, but just watch it. She's hilarious."
Léegi Ellen ni ko: "You learned English from watching my show. How did you do that?" Mu ne ko: "Yow kon ni ngay tàmm di seetaan sama émission, noonu nga def ba dégg anglais? Nan nga def ba déggee noonu anglais?" Mu ni ko, Diana ni ko: "I was just flipping and I just came out to your face. You were there and I asked to my mom, 'Who is that?' She is Ellen. She is really funny. Just watch the show. You will love her. But I don't understand what she is saying." "Me either, but just watched it. He is hilarious." Léegi nag Diana ni ko: "I was just flipping and I just came out to your face, flipping the channels and I just came out to your face." Mu ni ko: "Man de dama doon faufilé, dama doon zappé chaîne yi, just and I just came out to your face, ma gis sa kanam. You were there, yaa ngi fa woon, and I asked to my mom, 'Who is that?' Après ma laaj sama yaay kii kan la. Sama yaay ni ma: 'She is Ellen.' Sama yaay ni ma: 'Kii mooy Ellen. She is really funny. Just watch the show. You will love her.' Ñu naan kii daal ku reetaan lu la, seetaanal émission bi rek, di nga ko dina la neex." Mu ni ko: "But I don't understand." Ma ne ko: "But I don't understand what she is saying." Mais man comprendre lu muy wax. Yaay ji ni ko: "Me either, me either, but just watch it. He is hilarious." Mu ne ko: "Man tamit comprendre lu muy wax, mais seetaan ko rek, kii di nga kii ku neexu la, ku reetaan lu la maanaam."
And then at the end of the show, it's like there was just this word that you say. You say, "Be kind." And then that word stuck with me. Like, and I, like when you get this word that you really want to see what it is, I got my dictionary, I look it up, and I keep
Léegi Diana ni at the end of the show there were just this word that you say. You say "Be kind," and then that word stuck with me. When you get this word, you really wanna seek what it is. I got my dictionary, I look it up. Mu ni ko ba émission bi di jeex, maa ngi la dégg daal ngay wax benn mot, yaa ngi naan "Be kind, be kind," and that word stuck with me. Nee na mot boobu daal moo ma xawoon bloqué, moo nekkoon sama bopp. When you get this word, you really wanna seek what it is. Mu ni genre mot yooyu daal bu nga xam ni boo ko bu nekkee sa bopp rek, da ngay bëgg a xam lan lay signifier. Après mu ni: "I got my dictionary, I look it up." Nee na après ma jëli sama dictionnaire, ma xool lan lay signifier.
Retail store. So, all right, so I have a gift for you because you said you learned English watching me. So I have the Ellen DeGeneres dictionary. All right. All right, so.
Léegi fii Ellen def ni ko am naa cadeau, am naa cadeau pour yow, maanaam def ni ko "I have a gift for you because you said you learned English watching me, so I have the Ellen DeGeneres dictionary." Mu ne ko dama am benn cadeau pour yow puisque da nga ni ci sama émission nga jàngi anglais, léegi dama lay jox dictionnaire boo xamante ni si sama dictionnaire la, maanaam ci sama tur, sama tur la tudd, sama dictionnaire la, maanaam maa ko créé.
All right, then we go further back in the dictionary. We have Shutterfly. It's a noun. It's an incredible company that loves sharing life's joy and wants to help you with your education by giving you a check for $10,000.
Léegi ci noonu ci la Ellen ibbi dictionnaire bi di ko wax ay mots, yenn mots yoo xamante ne si mi ngi ci biir dictionnaire bi. Léegi mu dem ba wax ko turu entreprise boo xamante ne si daf ne ko entreprise bi dafay yëngu ci wàllu jàppalante, ci wàllu jàppale ay nit, te entreprise bi dañuy yëkkati 10 000 dollars jox la ko pour jàppale la nga àggale sa étude. 10 000 dollars boo koy xayma ci franc CFA moom mooy à peu près ay 5 millions yooyu dañ ko may pour mu àggale ay études am. Donc y a rien de diabolique, y a rien de diabolique. Anglais moom, xoolal li nga bëgg làkk rek, xamal nuñ koy làkkee mu jeex. Donc loolu rek moo lay mën a jàppale ci anglais bi quoi. Donc à chaque instant li nga bëgg a wax, xamal nuñ koy waxee, c'est tout. Imaginel kii nga xamante ni si ba muy jógee Dominique Rep, ba muy jógee seen dëkk di ñëw fii, déglu woon dara lu dul hello ak goodbye rek la déggoon. Léegi mu dem bañ koy invité émission, muy wax ak koo xamante ni si tey moom moo tax tey muy wax anglais. Donc amul dara de diabolique. Ñu leen di wax ni xaar leen leçon yi ñu ngi ñëw, leçon yu bari ñu ngi ñëw. Ñu leen wax ni tamit ngeen abonné au maximum parce que loolu tamit dafay bokk ci li mooy motiver. Voilà, c'était tout pour aujourd'hui.
So, when did you move here from the Dominican Republic?
I moved here on May of 2011.
2011.
Yes.
Okay, and you didn't speak any English at all?
No, I literally speak two words. It was hello and goodbye.
Yeah. Well, all right. And so you learned English from watching my show, and how did you do that?
Oh my God. Okay, that's a funny story. I was just flipping through the channels, just flipping to it, and I just came out to your face. You were there. And I asked my mom, "Who's that?" And my mom was like, "She's Ellen. She's really funny. Just watch the show. You will love her." I was like, "But I don't understand what she's saying." It's like, "Me either, but just watch it. She's hilarious." And then at the end of the show, it's like, there was just this word that you say. You say, "Be kind." And then that word stuck with me. Like, and I, you know, like when you get this word that you really want to see what it is, I got my dictionary, I look it up, and I keep
Retail store. So, all right, so I have a gift for you because you said you learned English watching me. So I have the Ellen DeGeneres dictionary. All right. All right, so.
Oh my God.
All right, then we go further back in the dictionary. We have Shutterfly. It's a noun. It's an incredible company that loves sharing life's joy and wants to help you with your education by giving you a check for $10,000.